Je m'engage pour ma commune. Je vote.
Union citoyenne Buntu Bi pour des communes entreprenantes et solidaires.
Citoyenne indi nañu buntu bi ngir commune Sénégal yi mën a naat jëm kanam.
Yàgg nañu toog, yàgg nañu xaar, ñu dindi li fi ne mën a teewal askan wi. Yàgg nañu toog, yàgg nañu xaar, ñu dindi li fi ne mën a teewal askan wi.
Fii la ñu lay fale. Jóob Baara randu maana jàngi leen, jàngi leen minu maar gi neegi gayin ma kebe mi ci yendu naan. Sama waa ji ndambaar ña ngay sa yaay madu nay sa maam madul borom caaray daara borom ñàkk mi ma borom buubaan sa njomba faat ma ngay ci ma yaay may jaamu ndeyam. Lu réew mi ñaaw ñaaw na dafa ñaaw kii nga leen sànni karawaas yi daan leen genn fu nu dootul biim dafa ko wada mu woo yaa yewen Saybatu Jóob. Ana ñu ko bëgg? Ana ñu ko bëgg? Ana ñu ko bëgg?
Ci suba ba léegi ñu ngi coordonné pour jéem a fexe nu ñu fi mën a jaaree, waaye ils ont tenu ba nga yàq seen programme. Fekk leen ci seen programme, jaar fi, nuyoon teg yéen, saafanteeg leen. Président Mbow, ñu ngi lay présenter sunu jigéen ñi. Nous avons pris le pari de miser sur les femmes et c'est des femmes responsables. Koo gis fii rek borom kër la. Donc ay borom kër lañ, ñu yor ay njaboot si, mais surtout ñu yor ay groupement seen ginnaaw. Koo si gis rek mbootaay la yore. Je pense que la plus grande partie dinañ mujjee libéré pour ñu mën tamit yeggali, ndax ci ngoon ba léegi ñu ngi fi woon, mais dafa am ñoo xam ne ñoom ils ont tenu mën laa xaar ba nga teew. Ñu ngi lay xamal ne le professeur Saïbatou Diop, ñun waa Thiaroye, ñun ñoo ko tànn. Il ne s'est pas choisi pour être candidat. Saïbatou dafa waxoon ne man du ma leen jiite. Chaque fois mbiram mooy du ma leen jiite parce que ëppale ma leen dara. Et pourtant c'est un professeur d'université. Yàlla xam na am na lu mu ñu ëppale, mais su humilité am ci la wàccee boppam ba nga xamante ni ñun ñoo ko forcé la main, ne ko par force di nga nekk suñu candidat, par force di nga ñu jiite. Te xam ngeen nag ah.
Am seen fay. Ñu dalal docteur El Hadj Ibrahima Mbow, président Union citoyenne Bunt bi, ak suñu trésorier Ousmane Ndiaye. Ñu jàpp ne tey dañoo war a ñëw seet ñu, seet si ñu, def seen aqulaay taala pour ñëw fekk ñu fii. Di wax ne docteur, ay jigéen ñi jàmbaar a ngi nii, jigéen ñu responsable, waaw, jigéen ñu am jom, jigéen ñu am pas-pas, des femmes de valeur lay wax, ñoo xam ne ñi dañu gëm projet bi. Parce que je leur ai dit, sama projet lan la? Mooy ànd ak jigéeni Thiaroye, gagné maire Thiaroye, taxaw liggéey Thiaroye, ànd ak jigéeni Thiaroye. Projet boobu amul fenn ci Sénégal te ñoom dañ ko jëmmal. Boo gisee vidéo bi ma dugal ci groupe bi, di nga gis ni ñuy demee. Doo ci gis bu ñuy dem, doo gis benn xale bu ci ànd. Parce que bu ñu bëggee jël liggéey Thiaroye, wax naa leen ko toujours, nee naa leen man ak yéen ñooy ànd liggéey. Mënoo maa toog ci maire bi ngeen yaakaar ne mën naa defar dëkk bi. Ku nekk ci sa kër, ku nekk ci sa koñ, da nga war a taxaw ñu jële Thiaroye fi mu nekk. Ku nekk am na lu ko Yàlla may ci taxawaay, ci xelaat bu nga xam ne bi bu ñu ñëwee toog ñu waxtaan li ñu moom, mu ñu mën a jële dëkk bi fi mu nekk yóbbu ko ci kanam. Trésorier Ousmane Ndiaye ci seen ñëw, di leen wax ne waa Thiaroye ne ñu ngi leen di dalal jàmm. Jërëjëf.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, di gërëm ñëpp, di gërëm jigéen ñi, ndax jigéen ñi bañ leen waxee 4 heures, ñoom ñëpp fi ñëw 4 heures di xaar monsieur Mbow mii. Yàlla moo dogal nag ñoom ñëpp ku nekk dem sa kër, waaye li fi nekkoon fii tey boo ko fi fekkoon dina xam ne lépp dëgg la. Parce que waa Thiaroye jigéen ñi ñoo jël Seyba mii rek, professeur Seyba, teg ko ci seen xol ni moom la ñuy woteel. Kon Saybatu mii nga investir fii, ki nga investir moo jar investir, parce que kii dafa yàgg liggéeyu jigéen ñi. Depuis 2014 ba tey Saybatoo ngi ci terrain bi dimbali waa Thiaroye, dimbali. Kon Seyba bi ñëpp moom lañu àndal, jël ay kaye, jël ay ginaar, ay ceeb, ay diwlin, lépp di ko dimbalee waa Thiaroye. Ñun daal waa Thiaroye suñu xol sedd na ci Saybatu. Tey léegi dañ doon def ko proximité, fu ñu dugg kuñ dem nga ne jarul, ñun Seyba la ñuy àndal, ndax moo jox suñuy doom ay kaye ki big. Nit ñi dañoo sonn, ku leen dimbali rek lan lay wateel.
Kon nag ñu ngi ñaan Yàlla yóbbu ñu ci bis beeg jàmm ak salaam. Buñ te Yàlla yóbboo, yàlla na Seyba jël ndam le, ndax liggéeyal na Caaro ci barke Rasulullah sallallahu.
Ay jigéen ñu am jom ngeen, wane ngeen ko. Ñu ngi leen di présenté sunu président El Hadj Ibrahima Mbow, nga xamante ni moo jiite Union citoyenne Buntu bi. Li sama mbokk jigéen bi doon wax léegi rek, solidarité. Union citoyenne Buntu bi, sunu slogan mooy le Sénégal entrepreneur et solidaire. Liggéey la ñu xam ak jàppalante. Ku amul métier, amoo liggéey, mënoo def dara. Foog nga am métier, foog nga am liggéey pour mën a bokk Union citoyenne Buntu bi. Soo ko amul sax nag, amoo métier, amoo lenn, Union citoyenne Buntu boo ñëwee mu jox la loo liggéey. Ma ñëw fi nag fekk fi jigéen ñu am solo, ma déglu kàddu sëriñ bi muy kàddu yu ma neex, mu ne da ngeen volonté wu jënd seen i nuróole defal ko seen bopp. Kon yéen de, man su may jàng damay ñëw sukk ci yéen, jàngee ci yéen, ndax bokku leen ci jigéen ñi naan lekketu kase du naxi béy. Xaaru leen ko ci mu jox leen dërëm, da ngeen demal seen bopp. Jigéen ñi war nañoo bàyyi kàddu lekketu kase di naxi béy, ndax boo waxee sa leader lekketu kase du naxi béy, mu ne la loxoy Kajoor day weesaloo, ngeen sonn. Bu leen joxee junni, dina xaar ci yéen 2000 bu toogee ci maire bi. Kon nanguwu leen junni bi mu leen di jox, xaaru leen mu jox leen junni, xaaru leen mu làmb ci poosam jox leen. Yéen a ngi defal seen bopp seen i nuróole. Bu leen añ fekkee ci këram ngeen añ, bu leen fi reer fekkee ngeen reer. Nañu bàyyi lekketu kase di naxi béy, waxi olof la, waaye lekketu kase bu naxut béy bi ci mbedd mi, kotti kotti ko naaka ba mu dugg ci biir mbaar mi, naka nga koy joxee lekk? Kon nangu leen lekketu kase nax béy mu ba mu toog ci maire bi, li ngeen bëgg ngeen am ko ci seen biir leket. Na jigéen ñi bàyyi li ñuy nangu chaque jour nit ñi di leen ko def, am suñuy nawle jigéen yu ko nangu. Yéen jigéen ñi waxtaan leen seen i kenn ku nekk boo toogee jënd sa warga, sa suukar, woo sa ñetti morom ngeen waxtaan. Kooku bu génnee keneen ak keneen dina dem woo ñetti moromam ñu waxtaan. Nañu moytu six yaaru vaccin nylon yi ñu leen di jox bu élection yi jotee. Jox leen junni pour nga voter leen. Bu dem jotee moom mii mu war a dem Dakar wala fenn, roñ leen, dugal leen ci ay car, jox leen ay sifflet, jox leen benn sandwich, benn mbuusu ndox, ngeen di wax a wax a wax a wax ba guddi ngeen ñëw ñibbi. Ku ci ñëw tëdd sa néeg, sa jëkkër ne la jëy say suufi wen fees del lekk picc mu bàyyi la. Bañ leen. Voile yi ngeen sol, ku ko xool xam ni voile yu cher la, du nylon. Bu ngeen nangoo ñu jox leen ay nylon nag ba ngeen jaay seen ngor, teg fi seen dëkkandoo bi nga xam ne fii la juddoo, fii la yaroo, fii la màggee ci gaal gii. Ah, kon nag ngeen def loo xamante ni bu ngeen toogee ëllëg di ko réccu. Bu benn jigéen jaay ngoram, ndax ku jaay sa ngor jaay nga sa njaboot. Ndax boo fi bàyyee ki nga war a fal dem fal koo warta fal, sa doom sonn. Kaye yim leen doon jox dina leen réer, big yam leen jox dina leen réer. Ni ngeen def ba am seen junni yi jënd ko seen mbubb, am leen ko seeni junni, togg ko reer yu neex, neexal seeni jëkkër, neexal seeni doom. Ku ci fanaan ci sa nopp jëkkër samedi ci guddi, bu dimanche bu xëyee voté ji. Jëndal leen leen yére yu bula. Ni ngeen def seen nuróole yi, bu leen jënd benn yére bu am benn dessin, waaye am ngeen droit jënd seen tissu bu rafet bii ñuy wax SSS la xaw ma, bleu bu baax, jox ko sa jëkkër ne ko solal lii. Boo yeggee nag boo gis mu am lu bleu lii rek, xamal ni buntu baa ngi ca wërngal ba rek, lem ko dugalal ma, boo ñëwee ganaar gaa ngi la fi xaar. Jigéen bu neexal jëkkëram mu votel ki mu bëgg a votel. Ah, yéen ay voté, voté leen te wax seen jëkkër yi ñu voté, wax seen doom yi ñu voté. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Écharpe bu njëkk bi di Union citoyenne buntu bi, ñu di ko ko takkal ci bisimilahi rahmaani rahim, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko jik. Ñu dellu si fi le 24 janvier incha allah, fekk ñu koy takkal vert jaune rouge bi. Yàlla na la jik, ndam rek. Buur Yàlla ñoo ngi lay ñaan.
Bu baax a baax di ko sant. Mu ngi wax samay qualité, waaye lépp ci moom la, ndax Yàlla xam na ne su caution bi nekkoon 50 wala 100 wala 200 millions, moom jaar na ko, ndax li mu wane dafa wane ne dama bëgg a liggéey sama dëkk, am programme, am projet boo xam ne man de jàng naa ci lu bëri. Bi ñu xoolee programme Union Citoyenne buntu bi, Sénégal Entrepreneur Solidaire, les cinq piliers, mu yónnee ma programme mouvement gaal gi, ma jàng ko, jàngaat ko. Dama ne la ci nekk ci xam-xam, ci expérience et ci lu nit mun a def ak ni mu nekk njëriñ ci askan bi, dama ne waa jàngoo ko. Waaye nag bettuma de, ndaxte dafa jàng, nekkoon un brillant élève macha allah, nekk un excellent étudiant macha allah, nekk une sommité, c'est un grand professeur. Te dañoo toll foo xam ne xam-xam mooy doxal àddina, xam-xam mooy doxal gox, ndaxte entreprise yi di ñaan process xam-xam la, njaay mi process la, qualité process la, faju bi process la, loolu yëpp la boole. Yokk ci nag loo xam ne dafa raar. Su ko neexoon mu des Allemagne, kii waa Düsseldorf, waa Francfort, Waa Mannheim, waaye Munich dëkk mi xam na ko, waa Karlsruhe soxla nañu ko. Su fa nekkoon di liggéey la ñu koy fay, mun na fay fii ministre. Yàlla def na ma nekk naa fa ci dëkk yooyu 25 at liggéey fa. Waaye buggu réewam, buggu cosaanam, buggu askanam moo ko indi fii. Mu nag di tàggat xale yi, di def ci ñoom xam-xam, parce que xale da nga koy jàngal ni ñuy jàngee, da nga koy jàngal ni ñuy liggéeyee, da nga koy jàngal ni ñuy dëkkee ak suñu seeni bokk. Ci loolu la nekk. Man de bëggoon naa su ko yoon maye woon, bunt bi dañ ciy toftal gaal gi, ndax man gaal gi daf ma saf. Waaw, gaal gi moom saf na ma. Mais bi ñu waxtaanee ak kilifa yi, dañ ne ñu ah, loolu mënul nekk. Su fekkee ne yéen a ngi ci dëkk yëpp, kii nekk gaal gi, kii ne lii, kii ne lële, dafay indi jiixi jaaxa ci sur le plan électoral. Yoon moo ñu ko tere, waaye xol yi mu ngi ci gaal gi. Di ko remercier, di remercier équipe am yëpp, ni mu tëggee listam ak ni mu jiitalee jigéen ñi, fu jigéen nekk yëf yaa nga fa. Pour man, la victoire est assurée, incha Allah. Ndaxte amoo ay femmes folklore, ay femmes artisanes nga am, entrepreneuses, des femmes dynamiques, des femmes solidaires, des femmes qui ont compris l'engagement citoyen. Ma ne gaal gi tey leen ko bu baax a baax a baax a baax. Incha Allah dana romb mairie bi, Assemblée nationale, ministère, premier ministre, président mérité na ko. Man de yéene naa ko ko, parce que nit ko oyof la, très humble, nit ko xam daf naan man de duma leen jiite, mais loolu moo neex. Yéen a ko wax ne kaay jiite ñu, loolu mooy leader. Waaye nekk fi rek ne man dong, man kot, man rek, sinon àddina bi tukki, loolu du xam-xam, loolu du xel, te loolu du suñuy valeur. Ndax nag Thiaroye-sur-Mer, ah dëgg la de, c'est quand même entre guillemets un village de pêcheurs, de solidarité, ay ñoo xam ne dañuy dimbalante. Dimbalante ci yéen leen ko war a jàngee, parce que fi ngeen dëkk fii amul benn mbokk buy am jafe-jafe te keneen du ko taxawu, amul. Valeur yooyu nag modèle la boo xam ne Sénégal yëpp dañ ci war a roy. Ñun de dañ ci jàng incha Allah, ndax moom c'est une référence. Man dama xalaat ne doomu Thiaroye la boo xam ne yéen xamu leen ko, leen xamu leen ko, déedéet, xamu leen ko. Dañ naan nul n'est prophète chez soi, mais incha Allah il sera prophète chez lui. Di waxaat ne jigéen ñi bu leen tàyyi, mais buntu bi neex na xam, ndax buntu koom la, buntu bu ubbeeku la, buntu teranga, buntu naataange, buntu sellal. Vive le maire Seybatou, bonne campagne et à très bientôt inchallah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam. Bravo, merci, merci beaucoup.
Vote leen, vote leen, vote leen buntu bi. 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 Vote leen, vote leen, vote leen.